Mbokki taalibe murid yi, yéen soppe xasida yi, noo ngi leen di nuyu, di leen jottali ay kàddu yu jóge ci Sëriñ Xamsatu yu gàtt, ndax xam ngeen ne nii ko baaxoon a defee bu Sëriñ Abdul Ahad mi masaa ñëw ànd ak Sëriñ Fadilu rakkam ak Sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne moo gën a doon gone ci doomu Sëriñ Sohaybu yi, ànd ak Abdul Ahad mi taawu Sëriñ Seex Say ak rakkam, ñoom ñépp dañu fi teew teewaayu Sëriñ Seex jëmmal ko fi. Bu ñu masaa àgg ci cottite yi itam, damay wax ci turu kër Sëriñ Sohaybu, waxtaan ci xaside yi lu yaatu. Waaye ren nag waxuma, damay wax lu li tax ma jël kàddu gi rek mooy présenté leen ku ngeen xam, muy Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, ak jottali kàddu yu gàtt yi ma Sëriñ Amsatu ñu wax ko. Bi ci jiitu mooy Sëriñ Bassirou mii, ci ni ngeen ko xamee yéen murid yi, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku yoonu maamam ñor la, ba tax ay magam Cheikh Mouhamadul Amin, yàlla ko Yàlla dolli leer, ak Cheikh Sidil Muxtaar mii fi ne, yàlla ko Yàlla yàggal, ñu faboon ko dénk ko seen kàddu ak seen baat muy seen lépp. Te noonee ñu ko doyloo woon it mu doyee ni mu yaatal li ñu ko dénkit ci kër yëpp ba ku ne gis ci sa bopp. Fépp fu yoonu murid teew it, bu fa yëkkatee kàddu yoon wi siggi. Sama digg ak moom nag du lu ñuy wax, ñëpp ko xamandoo. Mu Sëñ Abdul Qadir jébbal ko Sëñ Souhaïbou bi muy gone, lu ne ci moom Sëriñ Souhaïbou moo ko ci def. Waaye ma gën a yéem doomi Sëriñ Touba ci ni mu doon doxee moom, ndax dafa mel ne ñoom dañoo am luñ jël ci sëñ bi, ci neex gi sëriñ bi neexoon ay bët mën a gis lu ñëwagul. Ndax moom mii bi ma xamee Sëriñ Souhaïbou di ko wax waxtaani Sëriñ Touba, boobu xamagul luy lool, te day wéet ak moom mu toll ci 14 at, 15 at, mu di ko ay xissay sëriñ bi di ko nett mel ne mag lay waxal, ba ñu xam Sëriñ Souhaïbou da leen di jaaxal lii lu mu ci jublu. Ndeke booba xam na ne dana dem ba yor kàddu gi yoon wi, mu di ko ko sol di ko ko sa ngir bu dikkee jamono ji dikkee mu mën koo wax. Kon moom xamoon na kan mooy Sëñ Basiiru jiitu tey. Netti naa leen ko, dana ci jaaraat. Maa moom Sëriñ Saalixu mas nañu xelil kafe ci loxom bu tedd ba di waxtaan ak ñun ci xaside yi, boo ko benn xissa bu neex, waaye du ma ko ci jiitu, naa ko bàyyee mu wax ko mooy dàq. Waaye dafa am sëriñ bu mu andi ak it lu ma Sëriñ Xamsatu wax. Sëriñ bi nag laay tëjee. Sëriñ Xamsatu dafa maa yóbbante ci bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal ak jublu, te jublu gi di genn muy xaside yi. Nee na mënu leen a fay, ndax moom jàpp na ne ku xëy ci xaside yi di ci yëngu rek moom nga ci xëy. Waaye li mu man mooy boole leen ak ki nga xam ne ñemewul bor, dafa am pay, muy Cheikhul Khadim, mu fay leen. Bi ci topp mooy mi ngi leen di yëgal ne fii ñu toog tey yéenu fee yendu fee jàng xaside yi, taman ma gëm ne lu ab jullit di am ca Arafa, ci bisu Arafa, ab murit mën na ko am tey jii ci bis bii, ci barab bii. Ana lu tax? Ana lu tax ma wax ko? Sëriñ bi moo wax ne salli salaatan lii tukawwinul muna lii taquudu arafatin wa mina. Te jataay bu mel ne Arafa nag maa ngi koy door gis ci jataay bi. Kenn ku ne lu baax rek ngay wax ba ngoon, yéene sa morom li nga yéene sa bopp, foofu mooy Arafa. Kon ñu ngi yendu ci Arafa tey. Mu wax nag ne barab bii mu ko defee, mi ngi yëgal mboolem ñi mu bokkal jànkati xaside yi ak soppi xaside yi ne def na ko addi xaside yi bis na ki tey. Dagg na fii 100 meetar yu gudde 300, 300 mètres sur 100.
Waqfun ngir xasida yi. Bàyyi lu ko doom, bàyyi lu ko mbokk, xasida yi la ko jox addiya Sëñ Tuubaa. Mu bëgg it yëgal ñëpp ne fas na yéene lu mu am def ko ci. Tàmbali bi it benn fan rajab lay doon, mu teg xeer wi, lu mu am def ko ci ba kër gi àgg. Mu doon kër goo xam ne mooy njëkk a doon kër goo xam ne nit du ko doon, xasida yi ko moom tey ak ëllëg. Ñu ngi koy yëgal ñëpp te di ci séentu ñëpp te fas ci yéene jiitu yi te kenn du ko ci man. Li ci desit, ndegam Sëriñ Bassirou ngi fi te moo fi taxaw taxawaayu ki fi nekkal Seexul Xadim di Seex Sidil Muxtaar, te àndoon naa ak Sëriñ Xamsatu ñu dem fa mu yeesalaat ndigal li ci moom, xamal ko ne jàngkati xasida yi dañoo am bis bu ñuy defe ci man, te bala ma cee mën a joxit ànd ak ñoom ci bis bi ñu jàpp ak ndigal li dama ko yeesalaat. Mu ne ma nee ko ànd naa ci biir ak ci biti te nañ ko gën a fonk te dana àgg fu ñu ko foogee wutoon ci barke Sëñ Tuubaa.
Am na ko joxe léegi 1 million ci.
Waaw, nee nañ bi ma waxee léegi rek am na ko joxe 1 million. Waaw, bismillah. Ma wax ne waaw, ma ne yëf yaa ngi ñëw de, tàmbalee de, Sëñ Basiru ngi bëgg a ñëw de, déglu leen tuuti rek, bu leen yàkkamti. Sëñ Bass daanu na, sëñ Bass Abdou Khadre daanu na, may leen ma tuuti ma wax leen li jox. Woo na Abdou Lahad Ka ne ko ciment bañ ma fi joxoon addiya te laajaguma la ko, 50 tonnes la def na ko ci bis bi. Ak dégloo, ak dégloo mu àggale. Ma ne.
Dégloo leen, dégloo leen. Sëñ bi mën a eggale kàddu yi. Dégloo leen.
Ma ne kuy wéyee ndigal na dégloo ñu àggale kàddu yi Sëriñ Bassirou àggale. Sëriñ Bassirou nee na, waaw, maa ngi ñëw. Sëriñ Bassirou Abdou Khadre dafa wax ne tàmbalee na 50 tonnes ci ciment. Abdoul Ahad Ka ne moom it fas na yéene kenn du ko ci man, waaye mi ngi tàmbalee 20 tonnes. Waaye moom nag ñaan na ma ne bu ma ko wax, waaye loolu mënuma ko muñ, faaw ma wax ko murid yi. Nee na wallaahi moo ma ko wax, dafa gént bii gis benn bato, yonent bi na ci ak Serigne Touba. Ma àggale, ma àggale, des na lu ma àggale, des na, déglu leen.
Déglu leen, déglu leen. Déglu leen, déglu leen mooy déglu.
Ma ne Abdou Lahad Ka mii nii toog bëggutoon sax ma wax ko. Nee na dafa gént biig rek gis benn bato, yonent bi wàcc ci ak Serigne Touba, mu gis ci Serigne Amsatou mii mu topp ci ñoom.
Ñaan na ñëpp dégloo wala ñu bàyyi wax ji. Na ñëpp dégloo.
Dégloo leen wala ñu bàyyi wax ji, wax yëpp na bàyyi de, dégloo leen.
Ma ne benn bi may tëjee rek te nga xam ne ku ne amoon na ci yéene te war naa dalal seen xel, ngeen xam ne fi ngeen jàpp fi la, mooy fii ngeen di ñëw di fi jàng si xaside yi. Mu amoon jafe-jafe yoon, ñii daa jaar ci suuf si di càng, am ñu amoon yéene ba def ko yoon wu xonq. Gannaaw bi ñu jéemee ba siyaare sëriñ bi ba ñëw, Sëriñ Basiiru ci kàddoom wax na ma ne naa leen leeral ne am na ndigalul sëriñ bi, sànc yi ñuy njëkk a def Tuubaa nañ ca goudroneel sëriñ Amsatu li tàmbali fii ba ca goudron bel. Te loolu nag yéen jàngkat xasida yi leen ko defal. Kon nag sëriñ boobu mu leen andee fas naa yéene wax leen ko sama làmmiñ, ndax mbégte mi ngeen ci am ma barkeelu ci. Loolu rek la, waaye sëñ baa ngi di bëgg a waxal boppam. Kon nag maa ngi ñaan bu kenn daanu, téye leen seen bopp, déglu sëriñ bi, dimbali leen rek, na ñëpp dégloo, bu kenn daanu ba li muy wax ngeen jariñoo ko. Bismillah, sëñ baa ngi.
Bu kenn daanu.
Leeral góor ko xel ko baas nee na mooy fës na yéen war na bés bu jot bu dikkatee dana ko def nii.
Muy Sëriñ Gora Ngom Xelcom Baas, moom it war na ne bis bi at mu ne.
Dafa mel ne sëñ am sa da cee insisté bu baax kat, ñetti yoon wax na ma ko te du ma rus rek, waaye bëgg na tuddal ko sama bopp. Góor a sëriñ bi nee na mi ngi lay sant. Da nga may aw làmmiñam, naa ko wax sama làmmiñ nga dégg ko. Nee na mi ngi lay sant. Lii ñu def ci baas yi yëpp yaa ko def, te waxaat nga ma léegi ne fas na yéene ba abadan ak mu ne moo koy def te du ci fayu dara. Kon na ko ñëpp ñaanal te xam ne ku fonk sëriñ bi la.
Dégloo leen nag, su wax dëgg si mooy wax. Dégloo leen, dégloo leen ñëpp, dégloo leen bu baax. Ñàkk sama bu kenn daanu. Waaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki taalibe yi fi teew yëpp, mbokki jullit yi fi teew yëpp, ñii nuyu ñëpp, ni ko Sëriñ Abdou Samad Mbacké waxee, moom mi nga xam ne yéen ñëpp maase ngeen ci xam ne at mu jot moo baaxoo di fi wax moom ci ndigalam ak kàddu mu joxaat ma ndigal ne naa ko waxal waxaale ci turu ak Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Khadim. Wax itam ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Souhaïbou Mbacké ak mboolem rakkam yi fi teew yëpp, di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Abdou Samad ak Serigne Mamour Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp. Buñ xasee tudd kenn rek tuddaale nañ ñëpp. Ñu ñëw nag fekk si bisu Serigne Hamsatou Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tam ànd ko wér. Ba yéene ji nga xam ne am na ko ci taxawaay bii mu am ci xaside yi ci liggéey Serigne Touba, mu yàgg koo taxawee bu baax a baax. Ñëpp maase ci di ko ko ñaanal. Xam naa ni ko Serigne Abdou Samad Mbacké waxee nag du ma ko ci mën a wutu, ndax jotaay bi dafa xaw a yàgg te jëf lu wax lu ànd ak jëf, te Jataay bi liñ fi def lépp jëf la, kon wax ji daanaka matatu ko, ndax liñ fi yendoo kum doyul sëkk loo ci mën a doon loo te du mat. Kon ñuy siyaare Serigne Hamsatu bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaan bu baax, ndax wóor nañu ne te li ñuy wax waxuñ ko ci loo xam ne njistal la wala ñu wax ko ngir ragal te ginnaaw, waaye ñi fi teew ñëpp mën nañ ko seere. Mooy wóor nañu ne bu dee bu Serigne Touba dellu si waat lu soppi jotaay bi, loolu nag kon ñëpp ko war a ñaanal. Wóor nañu ne it ne bokk na ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu. Bañ ko xamee ba fii mu ne itam ci lii rek lañ ko mas a xam, ndax ni ko Serigne Abdou Samad Mbacké waxee, Serigne Souhaïbou ba ñu xàmmee rek lañu ko jébbal, lépp lu ne ci ñun moo ko ci def. Kon xam nañ lu bari ci Serigne Amsa, waaye nii ñu ko xamee rek loolu lañ xamoon ci moom. Danaa ci nettali benn xisa. Cheikh Mouhamadul Fadil dafa nekk ci njaareem ak maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi bàyyi leen ci biti ne ci biir, ñu waxtaan ba ci yàgg, Cheikh Mouhamadul Fadil ne ko: dama lay laaj tuuti yow Cheikh Ibra, ndax Sëriñ Touba ma nga xamoon ci Mbàkke Kajoor ak ñi nga xam ci njaareem lu ko wutale? Cheikh Ibra ne ko: ndax jàng na ñu xodaayil xaaji wala jàng lim xasida yu bari bu mu tudd rek? Sëñ Fallu ne ko: waxuma foofu, damaa bëgg nga jël waxe daal ko teg ko fee tawaxal ma loo xam lu sopp ko ci sëriñ bi. Mu ne tekk ba ci yàgg, mu ne ko: yaari yëf de xam naa ne sopp ko la ci moom, mooy muuraayu bopp bi ak bi karaw bu weex bi, waaye la ma xamoon ci moom ci Mbàkke Kajoor ba fii ne loolu laa xam ci moom. Ndax tuuti Sëriñ Tuubaa génn ba sëriñ bi génnee jox leen aw ñam, Cheikh Ibra nanguwut a jëfandikoo, Sëñ Fallu jëfandikoo ba noppi jox ko ne ko barkeelul, ndax Cheikh Ibra da ko ne xaj du bokk ak borom. Ba noppee ba Cheikh Ibra jëfandikoo ba noppi, Sëriñ Tuubaa génnewaat ci biir, xam naa boo fekkee ne bàyyi ko gura, mu jël yàbbi bi ñëw ba tolloo Cheikh Ibra jox ko, ne ko am muy sawar la muy ñàkk jëfandikoo. Daa taxaw ne ko Ibra Fall moo wàcc ci Mbàkke Kajoor da ay Ibra Fall nii ci njariñ amul dara lu ko wutale. Kon moom itam loolu la ñuy wax ci moom, lañ xamoon ci moom démb rek loolu lañ xamoon ci moom. Kon yàlla yàgg lool daan ko jox. Kër gi itam mu wax dana am tuuti lu ma ci leer, ndax yoon wi itam dafa am nu mu baaxoo. Bu ngeen gisee li ma ci jëf sax ma leeral ko, ndax jëf moom li ko mën a yàq daa bari, mu gis la ko yàq, waaye nag day am loo xam ne itam lisaanu xaal la. Ndax bi màggal gi des ay bis, dafa am taalibe bu ñëw yëkkati ciment bari toll ci 50 tonnes, xaw ma sax lim ba maa ko door a xam far, yëkkati ko jox ma fa fekk sëñ bi laa kër ñu toog sama wet, ma ne ko dencal ma ko, dama ko fàtte woon rek. Moo tax bi ñu tuddee lii sama xel dem ci bi saa sama xam ne kon cëru sëñ bi, waaye man baaxoo ma sax di jëf di ko wax, ndax loolu day yàq jëf. Ndax sëriñ Soy bu daan nekk ne dafa am benn taalibe bu ñëw ci Sëriñ Tuubaa yëkkatee addiya ju bari jox ko. Ba mu ko ko joxee, sëriñ bi ku ne xam ne daw nangoo ci loxoom loolu alxuraan. Sëriñ bi na ko tegee ne kooka toog ba ci ak mu ne xanaa sama addiya ji ni mu baree sëriñ bi da ko gisul. Sëriñ Tuubaa wëlbati ko ndax daa tontu xel ne ko alam ya'lam bi anna Allaaha yaraa. Kooka daa tàmbalee xalaat ci xel ne ah man dama war a daal di jóg, ndax koo xam ne boo toogee ci moom loo xalaat mu xam ko. Sëriñ Tuubaa wëlbati ko ne ko allaa ya'lamu man xalaq. Kon nag lu ci nit jëf ku ne na xam ne Sëriñ Tuubaa ko jëfal, te fii moom lu ci waa jëf rek na la wóor ne bu ëllëgee dañ ci daje koy Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi ci soññ taalibe yëpp. Bis bi itam lu gàtt lañ ci wax, ndax jëf ji dafa firi wax ji, ndax xasida yi moom ku ne xam ne ne mooy jeexee Sëriñ Tuubaa, te sëriñ bi nee woon na ko topp sama jeexee, ku topp sama jeexee da nga agsi ci man, mooy xasida yi. Geneen kiimaan itam feeñaat ci, ndax barab bi ñu koy defee sëriñ bi tudde.